Mi lële ci ëtt yëglekaay yi. Li naan ñam jeex gàcce des. Loolu laa gis maanaam ci Benno Bokk Yaakaar bu Ross Béthio. Maanaam ñoom dañu mel na bennoo ba ñuy wax jóg pour tas yaakaar doomu aadama yi moo tax mu jóg. Ndax la Faly Seck maanaam décidé woon keroog sa réunion ba nu jëfoon, lépp dafa mel dañ ko dindi. Te buñ dindee maanaam day nitu Faly Seck leen dindi, muy man mii day bokkuma maanaam su communication bi nga xam ne moo am si campagne bi. Kooku nag maanaam mën nu leen koy xamal. Ëtt yëglekaay it leen xamal naan campagne Ross Béthio bi de moom de mën nañ waat ni maanaam bokk nañ ci, ndax Aline Mbaye mën a tegoon maanaam président communication. Maanaam xam naa ni bu ma dindeet dafa am ay ndigal yu fa jaar ni ko seppil Babacar Mbaye ba mu set, bu Babacar Mbaye bokk ci campagne bi. Loolu moo tax bokk ma ci. Ma koy wax doomu aadama yi nag, opinion nationale ak internationale, di leen xamal ni campagne législative bu Ross Béthio bii man dan ma sa boddi maanaam ba ma set wecc. Maanaam man mii de bokk ma sa te dindi nan ma sa. Ñoom léegi nag dañu am seen yeneen maanaam journaliste. Ati yëglekaay yi di leen waxal naan nit kuy fàtte démb du nit, ndax campagne municipale bële bu Faly Seck dana ko àndoon ak Faly Seck maanaam bu baax, ànd ak moom si bu muy rafet, di jàppale Faly Seck ba Faly Seck jël ndam la. Looloon monsieur le maire Faly Seck maanaam naw nu si, wante bi yoon de maanaam dafa mel dan si seppi. Ma ne seppi nan ma sa sax maanaam booletul ma si, ndax Aliou Mbaye moo doon président communication yi, te Aliou Mbaye amul fenn fu mu nu wooyee. Kon Aliou Mbaye moo nu jëkk boddi, te bu nu boddee maanaam am na ñu ko wax. Ati yëglekaay di leen wax naan luy yàqu xaalis ak yàq, ndax xam naa ne ñoom dañu jot budget bu nga xam ne budget bu am solo la. Budget campagne boobu maanaam day fan ko doon dugal duñ ko fa dugal maanaam day. Loolu moo tax maanaam man nu si woo bu budget communication ñëwet. Xam ngeen kon Aliou Mbaye day seet maanaam moom nu ko amaayloo pour liggéeyal boppam ba, parce que moom dafa jàpp ni moom rek mooy liggéeyal Faly, te Faly Seck dafa am ay journaliste démbam yu nga xam ne dañu àndoon ak moom, te Faly Seck bu doon sagom buggul ko boddi ay journaliste am. Ati yëglekaay yi di leen xamal naan Ross Béthio baax na nu kul lu baax, wante am na fa am buñ fa tolloo maanaam añaan moo fay dox, maanaam day maanaam añaan moo fay dox. Buñ fa tolloo maanaam xaalis bi di dugg, kenn ku nekk dootul bëgg sa morom, maanaam da ngay bëgg sa morom daal di toog. Li ko waral mooy kenn ku si amul xëy si campagne bi ngay profité pour am la ngay am, moo tax boddente ba maanaam day dana dafay bare. Ati yëglekaay di leen xamal naan le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, noo ngi del di la xamal ni man mii nekkoon si nit démb, boddi nan ma maanaam si campagne ba, booleetun ma sa. Ñoom dañ ko bëgg defal seen bopp. May jàpp ni xëy na xaalis ba nga xam ne moom nga te dugal moo tax nu boddi nu maanaam pour jël xaalis booba daal di ko amaay loo, daal di ko lekk, ndax xam na ne man bu ma ñëwee lépp dafay leer. Ba leer boobu nag moo tax ñoom duñu bëgg Babacar Mbaye daal dafa ñëw. Ñoom dañuy jëma maanaam seen ay journaliste liggéeyal seen liggéey bopp bi. Ati yëglekaay dina xamal naan li ma boole Ross Béthio moo leen boole Ross Béthio. Ross Béthio nanu bàyyi baatu doxandéem, baatu doxandéem dañ na fa, ndax kenn ku nekk Ross Béthio maanaam fa la bokk. Maanaam bu ne la jaf njublang wala ne la jaf caay-caay, dana fay indi doxandéem, wala yow sa gannaaw nit Yàlla di la gàkkal, maanaam dala yekk musiba lu nga xam ne maanaam sax boobu taxawoo noonu. Loolu mooy yàq waa Ross Béthio. Atu yëglekaay di leen wax naan yéen ñooñu di yàq, bu leen yaakaar ne politique liggéey la. Politique ku ko def liggéey de yaa ko def liggéey. Dem leen ngeen wuti liggéey. Campagne bi Faly Seck dàqul kenn. Faly Seck yaatal naka nam ko war a yaatalee. Wante le troisième maire de Ross Béthio, maa ngi ci waxoon, waxaan naa ko, campagne bi boddi nan ma si, man bokkatuma si. Une semaine rek moo si jeex, moo si des.
Kon li ñuy wax ñam jeex gàcc des. Ati yëgle kaay dina xamal naan maanaam day maanaam responsable yi nga xam dañ nekk Ross Béthio, jàpp naa ne ñoom kañaan rek moo lal seen mbir ak siisante ba moo fa nekk. Ndax maanaam bu njëkk ba mu Faly Seck soogay dugg, ñoom dañ ko doon daw comme yemb. Te audio yaa ngi fi, bu ma neexee ma jénneel leen ko, kenn ku nekk ba mu yekk Faly Seck musiba. Maanaam tey jii nag ñëw ngeen xam ne Faly Seck am na avenir, am na njëriñ, ngeen bëgg ko féete yoo bëgg fa nekk di wax wax ji rafet, wante masoon ngeen ko yekk musiba. Doxandéem bii ngeen ma wax, mas ngeen ko wax Faly, ndu leen xamal ne maanaam lu leen tardel, loolu moom moo ko tardeel. Ati yëgle kaay di xamal naan monsieur le maire, maanaam man mii di sa waay, ànd ak yow woon sa ba muy naaj, ànd ak woon yow ba muy leer, ànd ak yow woon sa ba muy métti, boddi nan ma ci campagne bi. Ma xamal ne campagne électorale Ross Béthio bi maanaam de bokkuma ci, te maanaam ñi ma ci dindi ñu xiif dëgg la, maanaam amul lu lekk, xaalis ba ngay joxe rek moo tax ñoom daal di ma seppi, daal di ma sànni sa biti. Kon nag man leen ñun mën nga xañ lépp ba mu des wërsëgam, te man damay continuer di liggéey. Ati yëgle kaay di la xamal naan man ngeen ma tere seen campagne, wante man maa ngi liggéey de, ndax man dama toogal benn télévision internationale Salon News Média di fa envoyé ay xabaar yoo xam xabaar yu am solo la. Kon maanaam bu ma liggéeyal si campagne Ross Béthio, maa ngi liggéey ci benn télévision di xamal waa Ross Béthio ne añaan fonkul muur, buur Yàlla mooy maye. Te bu ma xaymaa maanaam ak ki nga xam ne moo tane mooy le troisième maire Faly Seck, ndax Faly Seck xam naa ne xolam dara nekku si, te ñépp la yéene jàmm. Kon gars yi nañu yéeneen di jàmm bu nu bëggee egg fu nu jëm.